Ci xaqul waladi alal walidi, maanaam aqu wayjur ci doomam, maanaam doom bi ban àq la am ci ay wayjuram. Nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne maa naxala walidun waladahu afdalu min adabin xasani, maanaam wayjur joxul doom lu gën yar bu rafet. Yar bu rafet nag mooy tax ñiy wax nit ki ñu mën koo am fuñ ko cité, man ko boole ci nit ñi nite, waaye it man ko boole ci ñi nga xam ne dañuy wax ne kat ñoom di diw kat ku baax la wala diw ku rafet jikko la. Ndax lu tax lu koy waral? Nee na yar. Mag ñi nag loolu la ñu ëppale woon. Mag ñi dañu nangoon di yar ba daan yarlu. Léeg-léeg sax bu ñu amee seen doom ñewent, dañ koy yarlu, yarluwaan dem joxe ñu yaral leen ko. Tumuranke boobu xale bi di am ci yarluwaan bi, su dellu siwaatee ci kër gi mooy gën a respecté waajur yi xale yi yaroo ci biir kër gi. Waaw, ndax léeg-léeg xale yi yaroo ci biir kër gi dañuy xaw a mel ne Ibrahima, dañuy def dem ba seen papa seen morom lay daal di nekk. Ndax comme tooñ bi ñu tooñanteeg moom rek, dañuy dem ba léeg-léeg ñu koy tooñ. Mais souvent léeg-léeg xale bi nga xamante ne yarluwaan la, su ñëwee du day sa siggi sax xool waajuram. Waaw, loola xale mag ñi daan nañ ko def. Boo xoolee tey kër sëriñ su bëri, seeni doom ñoom yaruñu leen, dañ leen a joxe woon pour ñu yar leen. Tey moo tax seen njaboot gi mel ne, waaye kuñ ci yaroon rek ñu ci bëri duñ mel nañ mel. Ndax dañuy wax ne olof day fay faral di wax ne wax ma ki la yar, wax ma ki la yar, ma wax la yaay kan. Waaw, ndax souvent nit ki ki la yar mooy mel ni nga mel. Moo tax ñoom nag yow ñun ni ñu mel, ñun meluñu nii. Kañ la ñuy xam ñun nuñ mel? Bu ñu amee doom ba yar ko, nu suñu doom mel ñun noonu la ñu mel. Waaye tey ñun ñii ñu mel dañu ko melal, kañu yar moo ñu ko melal. Moo tax yar am solo. Ndax boo xoolee tey lu bëri ci réew, ci dëkk bi ñu nekk mi Ndakaaru, ñi dëkk Ndakaaru juddoo fi yaroo fi nanguwuñ ko liggéey. Waaye ñi dëkk ci àll ba yaroo fa, su ñëwee fi Ndakaaru ñoom dañ koy njëkkante pour liggéey loolu. Te ci loolu la ñuy teddee ba jënd li waa Ndakaaru amoon sax ñu jënd ko far. Te lu ko waral mooy fa ñu yaroo ko waral. Mais suñu yaroo woon comme fii duñ mën a def lii waa fii di def. Boo xoolee tey xale yu bëri ñu ngi yaroo fii, duñ dem di raxas oto, yenn liggéey yu bëri doo leen ci gis. Waaye xale yaroo ci àll ba, loolu du dara ci ñoom bu ñëwee pour ñu def ko. Bon, yar lu am solo la ci doomu aadama. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu ñaax pour ñu yar suñuy doom. Ndax kat dañuy jëlee ci Anas bun Malik radiallahu taala anhu, mu ne sab'un yujaru fiihi min baadi banil masjid. Mu ne juróom-ñaari ngi yoo xam ne Yàlla daf ciy fay. Mu ne bu njëkk bi, man banaa masjidan, ku tabax jàkk, jàkk nga tabax ko, mu ne sunu borom daf lay fay. Mu ne nga bàyyi ci xel ne fa lahu ajruhu ma daama ahadun yusalli fiihi. Fii ak nit a nga fay taxaw di julli rek, ñu la ci bindal sa tiyaabo. Nit ku fa taxaw julli rek, lu ko bu fa amee 10 tiyaabo, Yàlla bindal la 10 tiyaabo. Su fa amee 27 tiyaabo, Yàlla bindal la 27 tiyaabo. Ndax lu tax? Parce que yow yaa fa tabax jàkk ci. Waaw, am na beneen bu wax ne man banaa lillahi masjidan banaa laahu baytan fil janna. Ku tabaxal Yàlla jàkka, Yàlla tabaxal la néeg ci àjjana. Waaw, mu ne bon ki tabax jàkka Yàlla daf koy fay fii ak nit a ngi taxaw di fa julli. Mu ne ñaareel ba, wa man ajra nahran fa ma daama yajri fihi l ma wa yasribu minhu nnaas kaana lahu ajruhu. Mu ne képp koo xamante ne nii Yàlla def na mu dawal benn dex, mel na tey ni ñuy waxee fleuve di Kayoor wala yu demee noonu, nga fexe canaliser dex bi ba di am dëkk yu cay naan, mu am fu mu àgg ñu cay naan. Mu ne feeg nit ñaa ngi koy naan di ci faj seen aajo rek, Yàlla di la ci bindal tiyaabo. Ndax lu tax? Parce que yaa dawal dex ga. Masalan, ki bënn teen dina ñëw ban ki bënn teen it na jàpp ne feeg nit ñaa ngi jëfandikoo teen ba, Yàlla di ko ci bindal tiyaabo. Mu ne it ñetteel ba, wa man kataba mushafan wa ahsanahu kaana lahu ajruhu ma daama yaqra'u fihi ahadun. Ki bind kaamil rafetal mbindin ma, fekk nit a ngi jàng ci kaamil ba rek, Yàlla di la bindal tiyaabo. Waaw, mooy tey masalan nit ki dem jël xaalisam jënd kaamil, dem fekk ab taalibe buy jàng alxuraan nga sarax ko ko, Waxuma nga sarax koo xam ne day jël kaamil bi def ko meuble de, ndax comme léegi li xaw Sénégal, salle boo dem da nga fay fekk lu mat juróomi kaamil wala juróomi ñaari ay kaamil yu rafet laa wax nag, yu cher, waaye kenn du ci ubbi di ci jàng. Kaamil du pour meuble. Léegi oto boo gis ña nga teg kaamil ci ginnaaw wala ci kanam, te borom du ci ubbi di jàng, amul njariñ. Bon, la ci am solo, bom boo tegee kaamil sa oto, fexeel ba bis bu nekk nga ubbi ko sax jàng, bu dee benn feuille sax. Waaw, alxuraan, fexeel ba bu doon bis bu nekk nga ubbi benn, jàng benn feuille sax baax na. Li muy ban nga toog rek bañ a jàng, wala benn aaye sax, benn tey ubbi naa rek aaye sàngam laa yem, ma liir ko ba aaye bi jeex. Su ma mënee jéem a xam lan la aaye bi di traduire, ma jéem ko xam. Su ma ko mënta xam it, ma fexe ba jàng aaya bi. Waaye li ñuy ban rek nga xëy suba ba ngoon jot, ubbi woo kaamil benn yoon jàng ci dara, loolu moom pertement la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax lu tax li ñuy topp ci àdduna di ko daw di ko dàq, loolu poñetum àdduna la. Ñun li ñuy indi ci kaw suuf mooy jaamu Yàlla, nit ñi dañ koy fàtte. Léegi nag yaa ngi daw rek ngir poñe daw li ngay daw ci pour àdduna. Bu dee ay kër la, da nga ko fi bàyyi. Bu dee ay leneen, da nga ko fi bàyyi. Lu ma bu alal lu mën doon, dañ koy far doon sa ginnaaw, séddoo ko. Waaw, xëy na nag la nga fi mën a bàyyi mu nekk njariñ ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki fi bàyyi doom, doom ju baax, yad'u lahu, ba muy lim yi nga xamante ne ni su nit ki génnee àdduna, yooyu dañ koy continuer di ko fay, ma nga jeexale ci wa waladun saalihun yad'u lahu, nga bàyyi fi doom ju baax mu lay ñaanal Yàlla. Kooku lu mu la ci ñaanal, sunu borom dafay def mu fekk la fa. Mu ne bon, ki nga xamante ne nii kat bind na ab kaamil wala mu jënd kaamil teg ko, ñi ciy jàng, fii ak ña ngi cay jàng rek, Yàlla di ko ci bindal tiyaaba. Amoon na benn soxna su baax bu ñu daan wax soxna Ngëye, Yàlla na ko Yàlla yokk yërmande ak njéggal. Doom ji nee na su weer deyaan, su ko joxaan xaalis, day dem jënd ci kaamil. Mënul liir kaamil bi de, waaye bu xëyee dem jàkka ja fajar, moo daan root ndaat ci ndaa la ci jàkka ji pour ñi ciy jàpp, daan bale buntu jàkka ji di ci sonn. Mais su ñëwee, su yor yoree, day jël kaamil bi, ubbi di ubbi di xool ba mu neex ko, mu jël kaamil bi teg ci kaw dënn bi, tëdd ci kaw canapé bi. Waaw, bu demee ba weer wi dee, ba doom ji joxaat ko xaalis, mu jël kaamil ba mu jëndoon, mu dem saraxe ko, daal di jëndaat beneen kaamil bi, téyewaat boobu. Yor yor bu nekk mu jël kaamil bi, ubbi di xool ak a fóon ba pare teg ci dënn bi. Bu weer wi dee, mu saraxe kaamil bi, suñ ko joxee xaalis, mu saraxe kaamil bi, dem jëndaat beneen. Xam nga kooku su ma doon delluwaat ndaw ba jàng kaamil bi, bon dana ko def. Mu ne it bon ñu bàyyi xel ne de Yàlla dana fay, bokk na ci ñi sunu borom di fay. Mu ne man istaxraja aynan yuntafau bi maiha kaana lahu ajruha ma baqiyat. Mooy li mu doon wax léegi rek, kii bënn teen, feek teen baa ngi servir nit ñi rek, nit ñi di ko jëfandikoo, sunu borom di ko fay. Waaye it wa man garasa garsan kaana lahu ajruhu fii ma akala naasu minhu wa tayru. Ki nga xam ne dafa arrosé am mbay, kii bay dara, fii ak mbay moom loolu mu bayoon, moo xam ay jëmbatoon ay mango la wala ay garab bu mën doon li meññi, mu ne fii ak loola mi ngi meññi, nit ñi di ci lekk, picc yi di ci lekk, Yàlla di la bindal tiyaabu. Waaw, moo tax mag ñu baax ñi ndeysaan da nga daan def seen kër yi sax, dañuy ut benn genre pot def ko ci biir kaw, teg ko ci kaw garab gi, def ci ndox ngir lan? Picc yi di ci naan. Allahu akbar, di nandal picc yi. Waaye waxuñu ko nag nga def ko pour nandal picc yi, pour muus yi di leen jàpp. Boo fa fexee fexe, bu fekkee dafa am muus la moom, da ngay fexe da koy dàqee muus ya, wala boog nga bañ faa def ndox, picc muus yi di tëru foofu picc yi. Waaw, mu ne it ko jàngale benn xam-xam boo xamante ni kat xam-xam ba ka nga ko jàngal ma ngi koy jëfandikoo, fii ak mi ngi jëfandikoo xam-xam ba, Yàlla di ko ci bindal tiyaaba, nga ci am sa wàll. Masalan, yaa jàngal nit ki alxuraan, fii ak mi ngi jël alxuraan di ko jàng wala mu ciy jaamu Yàlla, Yàlla di ko ci bindal yiw, yow mi ko jàngaloon nga ciy am tiyaaba. Xam ne xanaa jàngale alxuraan baax na. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Ki gën ci nit ñi mooy ki nga xamante ni moo jàng alxuraan di ko jàngale waat. Waaw, mu ne bon bokk na ci yi nga xam ne sunu borom dana ci fay nit ki. Mu ne ki nga xamante ne nii dafa bàyyi doom ju baax. Waaw, papaam am nga doom nga bàyyi nga sa papa ab xamal ko alxuraan, nga bàyyi doom xamal ko alxuraan, xamal ko àdduna, lu am solo la. Bu amee doom da nga koy xamal àdduna, ndax àdduna jaarukaay la, àdduna jaarukaay la. Nit ku nekk war na tàggat doomam, wan ko ne ko fii jaarukaay la. Waaw, nu muy mën a fexe ba mën a dund ci àdduna, wan ko ne, parce que toujours li may wax rek, ku nekk da nga war a di ñaan Yàlla gudd fan ak wér, mais wërsëg moom Yàllaa ko yor. Ndax àdduna kenn du lekk lu ëpp sa wërsëg, ba kenn du demit bàyyi fi sa wërsëg.
Waaw, mais nag da ngay sabablu, sabablu la nga war a sabablu, bu mu la jaral nga ngay jouer carte, ndax kay jouer carte dafa yàkkamti rek, la mu gañeet loolu la waroon am, su toogoon it dana ko dund, dana ko lekk. Waaw, koy jël yëfu jàmbur dafa yàkkamti rek, waaye su toogoon it loolu dana ko lekk. Bon, nga gis ne ki nga xamante ne nii kat dafay am doomam, na fexe ba na jàngal doomam alquran, na yar doomam, waaye na ko jàngal alquran. Ndax kat nee na loolu nga ko jàng alquran, saa yu ubbee kaamil bi di jàng alquran rek, ñu bindal la tiyaaba bu toll ne moom ba mu ciy am. Ndax lu tax? Parce que yaa ko jàngaloon alquran. Kon ko loolu lu am solo la. Te kat duñ wàññi ci ceeru doom ba dara. Waaye bu fekkee da nga am doom nag, jàngaloo ko alquran, far sax nga xamal ko yoonu kàccoor, moo yoonu fecc ak woy ak taasu, yooyu nga ko xamal, waaye xamaloo ko lan la war a jaamoo Yàlla. Yow daal nu mu fexee ba gañe addunaam rek, ci xëy na ci yoonu rek nga koy yitteel. Mu ne jàppal ne heure bu defee bàkkaar rek, yéen ñaar koy séddoo. Waaw, bàkkaar bu mu def nga am ci bu toll noonu. Parce que lu tax? Parce que yaa ko tàggat ci lu bon loolu. Te kat du wàññi ci bàkkaaru doom ca dara. Moo tax jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu taala, mu ne an nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: ida maata al abdu inqata amaluhu illa min salasa. Maanaam su nit génnee àdduna, léppam may dagg ba mu des ñett, yéppam taxaw na. Ñu naa mu ne sadaqatun jaariya, sarax bi daw, mooy comme li ma waxoon léegi, nga bàyyi fii teen buy nit ñi jëfandikoo, wala ab tool bi meññ nit ñi di ko jëfandikoo si ginnaaw, wala nga tabaxoon fi jàkka, wala boog nga defaroon fi aw yoon woo nit ñi mën a jaar di doxi seen soxla, tam jafe woon leen, tànk ña nga fay jaar, Yàlla dina bind sa tiyaaba. Mu ne kooku sarax bi daw la. Yaa fi tabaxoon jàkka ji, fii ak jàkka jaa nga fi, gaa yi di julli ci jàkka ji, nga am si wàll. Yaa jëndoon rajo ci jàkka ji, fii ak rajo yi ci jàkka ji ma nga fa, nga ñiy wax gaa yi di ci jëfandikoo, nga jël sa wàll. Yaa jëndoon maquette yi ci jàkka ji, fii ak maquette yaa nga fa ñu ciy julli, nga fay jël sa wàll. Mu tax? Parce que lu tax? Boobu sarax bi daw la. Ñu ne mu ne wa jamul ñaareel ba, mu ne wa ilmun yuntafau bihi, nga bàyyi fi xam-xam bu nit ñi di jëfandikoo sa ginnaaw. Bokk na ci xam-xam boobu nag, borom xam-xam yi tënk nañ ko, neen dem na ba ci société, entreprise boo fi bàyyi, nit ñi di ko jëriñoo sa ginnaaw, di ci liggéey, di ci am teraanga. Nee na loola ñuy am, luñ ci def ci lu baax, Yàlla bindal la sa wàll. Parce que lu tax? Parce que yaa créé woon entreprise bi. Waaw, xam-xam bi nga jàngale woon it, nit ñi di ko jëfandikoo sa ginnaaw, tiyaaba daja la fekk. Mu ne wa waladun saalihun yad'u lahu bil xayr, nga am bàyyi fi doom ju baax it, mu lay ñaanal yiw, loolu da nga fay fekk. Yàlla na Yàlla defal ñu ak dégg ak topp, bi jaayi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.